يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Yal na Yàlla dolli xéewal ak jàmm ci moom ak njabootam ak ci saxaabaam. Salaatu ak salaam boo xam ne nag dañuy woy sax te way taqoo ba kere bésab dekki ba. Jàmm ju bari yal na ko Yàlla def ci Muhammad ak i njabootam ak i saxaaba ak mboolam xeetam wépp. Mu ne yéen nit ñi, moom aji laabiire ja di liggéeyal ji lislaam, mooy nan sant Yàlla, nan sant Yàlla, ndax nee na kat aji tono ju tonowu tono te mooy koo xam dafa am ndollet, mooy koo xam ne sant na Yàlla. Ku sant Yàlla rek di nga am tono. Ci fànn guñ ko seetlu rek, kenn ku ne di nga gisal sa bopp ne war ngaa sant, ndax am na foo àgg wala loo fekke ak loo am loo xamante ne nii mën nga koo xool ci ñeneen. Te nit ki saa su bëggee dox jëm ci kanam, ci seetlu bi gën a rafet bokk na ca saa su ne lu baax na koy roy ci ñi nga xam dañ ko caa jiitu, ci ña ko jiitu. Waaye su fekkente ne dafa nekk ab safaanit, maanaam mu yaakaar ne dafa nekk koo xamante ne nii dafa bëgg a xeeb wërsëgam, na xool ci ñi ko gën a suufe te àgguñu fi mu àgg, su ko defee mu sant ci Yàlla. Amaa nag bu fekkee ne góorgóorlu jëm ci kanam, mu xool ñi ko ci gën a góorgóorlu. Tax mu ne ñu soxlawoo ci suñu làmmiñ yii nga xam ne Yàlla dañu ko jox, nañ ci soxlawoo lan? Tudd Yàlla, di ci tudd Yàlla. Ndax sunu boroom njëriñal ak tudd Yàlla da cee wax lu bari, digle na ko, waaye wax nañ ci itam yu bari. Sëriñ ba sax ci téeréem boobu ñuy wax Masaalik dafay wax naan tudd Yàlla day moo gën a màgg lépp lu dul moom. Daal di sax ku ko weddi day na nga xool xabla waatu jaadiloo, te walaatu jaadiloo tàmbali isib la ci Alxuraan, waaye boo demee xam tàmbalee da nga gis aay bu ko njëkk mu ne sikrulaahi akbar, maam tudd Yàlla daal lu màgg la. Kon loolu dafay dikk. Te it sëriñ da nga gis suñu borom waxaat ci Alxuraan ne faskurullaaha sikran kasiran, leen tudd Yàlla tudd gu baree bari. Nga xam ne am na ñu koy def ay dog sax naan dog sàngam dog sàngam, waaye moom dane faskurullaaha sikran kasiran, leen tudd suñu borom lu baree bari. Dellu waxaat sax benn ci tudd Yàlla, mu ne xanaa yëgoo ne tudd Yàlla dafay dalal ab xol, day dalal ab xol. Te léeg-léeg am ñoo xam ne dana nekk seen tawat yu diis muy ñàkk dal ak xol. Mooy nag xanaa yëgoo ne tudd Yàlla dafay dalal xol. Ala bi sikrillaahi tatma'innul xulub, xanaa yëgoo ne yow tudd Yàlla ngir Yàlla day dalal ab xol. Yooyu yëpp mu wax ko ci biir tudd Yàlla. Te wax nañu ne làmmiñ wi gën ci làmmiñ yi mooy foo ko fekk dafay tooy xip ak ngir tudd Yàlla. Ndax xam nga làmmiñ saa su yóon saa su sàq su yëngutoo rek da ngay gis ay lor yoo xam ne day ñëw di wëgg lor ya mu tooy xip ba day dem sax ba yenn saa di nga gis ñoo xam seen gémmiñ dafay fees ak i lor te gisoo ñu naan léegi. Loolu lépp kon mbiram suñu boroom la moo xam ne buñ ci xalaatee dana nu jële fu gën a suufee jëme na fa gën a kawe ci jëm ci Yàlla. Mu ne aji texe day mooy ki nga xam ne dafay tudd Yàlla te ñu jublu nag ci fajuk aajo yi jëme ci Yàlla, ndax moom Yàlla moomu ñuy tudd mooy aji tedd te du sooyal képp koo xam ne ki jublu nga ko. Sooy yaakaar naa wax olof la, mooy du ñàkkal ki nga xam ne dafa jublu ci moom. Moo tax mu ne nañu ko màggal moom Yàlla, ndax moom day aji yaram la képp koo xamante ne kii koo xam ne kii màggal nga ko ne dana la yërëm te du la mbugal mukk ci sawara wa, sawara woowee moom ku ko màggal moom suñu borom. Nañu ragal bis ba nga xam ne def di jàpp lenn ci jaam yi ci seen li ñuy wax leel, te mooy li ñuy wax naqtal, xëcc seen deri bopp ya mu daal di wàcc jëm ci seeni ndëggu. Ensemble yal na ci Yàlla musal. Mu ne bu leen wax ne Weeru koor dem na ba tax ngeen sàkkoo daganlu la nga xam ne dafa araamoon. Déedéet, mu ne la araamoon moom ba weeru koor ñëwagut, bi weeru koor ñëwee bu jàllee itam du tee muy araam. Ne ñu ngi bañ, ndax Yàlla moom bañ na ba tey képp ku ko moy ci wépp wax, ci wépp weer woo xam ne nekk na rek, weer wu nekk wu ne rek Yàlla moom bañ na ko ko moy. Sopp na itam koo xam ne da koy topp ci wépp waxtu, ci bépp jamono ak ci wépp weer. Ñu jublu nag ci weer wii ci lépp la nga xam ne buur bi nga xam ne moo bind mbindeef yi gërëmloo na ko, nañ ci jublu. Te ñu sàkkoo jege jëm ci Yàlla, ànd ak di génn ay sarax te Yàlla tax, ak di dépenser, maanaam di jël suñu alal di ko def ci loo xam ne dëppoo na ak ndigal Yàlla yi, lu mel ni ki jàkk yi, jirim yi, faqiir yi, ñi wopp, ak dimbali sa dëkkandoog, yooyu yëpp ñu jëmee ko ci loolu. Waxuñu sarax yoo xam ne nag da ngay dem ci benn waaye rek mooy la defal nangam ngir dara loo bëgg, loolu taxul ñuy wax sarax, loolu du sarax. Sarax da ngay xam ne lépp loo xam ne dana la jariñ, nga natt ko ci sa moroom mi nga xam ne tane nga ko, nga yëkkati ko jox ko ko ngir jëmmi Yàlla. Te saa soo joxe dañ laa sant nga jël ci la nga gën a bëgg nga joxe ko ngir jëmmi Yàlla. Waaye jël loo xam ne yow boo koy xool sax doo ko mën a xool di ko dumóoyu, benn ci melokaan bu rafet wala xet yooyu, mu ne bu ko kenn joxe. Li nga xam ne moom ngay jëfandikoo te bëgg ko lool, te loolu ngay dindi nga joxe ja. Mu ne nañu xam ne ak dee moom, maam ak jeex, loolu matale na ñëpp, amul kenn ku fi des ci mbindeef yi, loolu moom ñëpp la matale. Kon ana wan yoon moo jëm ci ak des? Amut yoon wu jëm ci des fi, ndax Yàlla dogalul loolu, Yàlla rek moo fi des. Te dogalu sunu boroom dogal na ko ba noppi, amut ñu koy soppi wala ñu koy wëlbati. Ni ki faatu itam noonu la, amul kenn koo xam ne kii dafay des bañ a faatu, te des fi bañ a faatu sax amul benn tegtal. Mu ne bu fekkonte ne am na kenn kuy mucc ci yooyu le ngir tedd nga nekk ab sëriif wala cosaan wala koo xam ne dafa amee daraja, mu ne kon wala jëmm ju rafet wala lu mën doon, mu ne kon dana nekk ki nga xam ne moo njëkk a mucc ci yooyu moo Seydina Muhammad saahibu tansir. Kon Seydina Muhammad mooy njëkk a mucc ci yooyu, moom mi nga xam ne sax ci moom la Yàlla wàcce alquran. Yàlla wàcce alquran. Nettali na moom ñuy wax Muslim ak Nasaa'i yu jóge ci hadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali. Mu wax ne ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wasallam wax na ne: yéen nit ñi, Yàlla farataal na ci yéen alxaj, mooy siyaar ji néegab Yàlla ba. Ba mu ko waxee, benn waay ne ko: waaw, ndax mépp at? Yonent bi daal di noppi ba waaji baa mu wax ji ñetti yoon. Mu ne yonent bi ne: doonte wax naa ko waaw day, aj googu day dal di war, te kon du ngeen ko àttan. Mu ne jëlewaat nañ ci yonent sallam mu wax ne xaj ak xumra dañuy dàq ak ñàkk ak ay bàkkaar di ko far. Ni ki nga xam ne noonu la uppukaayu liggéeykat ba noonu lay dàqe xomaag sa nekk ca kaw. Nañ gis suñ mbokk yi nga xam dañoo nekk ay liggéeyukaay, bu fekkee dañoo am benn weñ bu ñu war a liggéey te mu am xomaag wala ñu bëgg koo tàngal, am loo xam ne dañ koy wal mu mel ni ay mbuus, loolu day dem ba mu soyu soyu goo xam ne bépp xomaag bu takkoon ca kawam day daal di faxasu. Mu ne aj Màkka ak xumra noonu lay dindee bàkkaar ci ki ko def te Yàlla tax, te it dafay dindi ak ñàkk, di dàq ay bàkkaar ba mu set. Am na hadis boo xam ne te wax na ne aj, képp ku koy def am ci yéene la tàmbali sa njëlbeen ak dem ak ci sa dellu si lépp, yaa ngi ci biir garantie ak sunu boroom. Kon loolu mooy li nga xam ne doon nañ ko jéem a wax ci xadisu ci xutba tey bii. Niki noonu itam Yonent bi sallam wax na ne képp koo xam ne danga woor 6 fan ginnaaw bu koor gi jeexee nga tofal ko ca, mel nga ni ko woor jamono. Waaw, maam fii nii li tàmbalee fii ba ci kanam, ku fi mën a woor 6 fan ngir jëmmi Yàlla, Yonent bi nee na mel na ni woor nga jamono. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع،